بسم الله، توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل، أو أذل أو أذل، أو أظلم أو أظلم، أو أجهل أو يجهل علي.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Nga def bàyyi ngi ci jàmm. Ah, taalal kilim bi. Ah, dafa tàng trop. Taalal kilim bi.
Wax nga dëgg de yow sama mbokk, dafa tàng trop. Ah, yàlla nañu Yàlla musal ci tàngooru sawara ëllëg yowmal xiyaam.
Ndax dañuy dem école léegi?
Déedéet yow sama mbokk Sëñ Moodu, nañu xaar 5 minutes rek, bu ko defee Saliou daal di ñëw, ñu door a mën a dem.
Non, mais buñ ko naree xaar dañuy tardé école na jël taxi wala mu dugg ci biis yi rek.
Waa tata ak taxi ak tàngoor wi, yow tamit Sëñ Moodu yërëm ko nag.
Ah, Saliou moom mooy lool. Saliou moom chaque jour dañuy tardeel.
Waaye muñal rek, ndax li ñuy def nii ci di ko yóbbaale dañ ci am fayuk sunu borom.
Ah, ndax dañuy sàkku yu ci koo xam ne dafa tayal ba mel ne Saliou mi.
Mu ngi nii sax agsi na de te duñu tardé.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Ah, lan moo xew yow Mohamed, lan moo tax nga taxaw?
Waa xaaral ma xool ba xam ñii lan mooy seen jafe-jafe. Asalaamaaleykum yéen samay mbokk.
Ñoo ngi lay delloo fay nuyoo yow mbokk mi.
Man de dama leen di gis daanaka chaque jour ngeen taxaw fii ànd ak tàngoor wi ak naaj bi ni mu tàngee nii. Kan ngeen di xaar, lu ngeen di xaar fii?
Ñun dey chaque jour fii lañuy taxaw di xaar bis bi ngir mu yóbbu ñu ñu dem liggéeyi.
Fan la seen liggéeyukaay nekk yéen samay mbokk?
Soriwul lool sax de, daanaka boo rombee njatti mbedd ci kanam rek.
Ah, foofu man foofu lay jaar. Fi ngeen di liggéey foofu lay jaar. Yéeg leen ñu ma yóbbaale leen, yéeg leen ma yóbbaale leen.
Ñu yéeg nga yóbbaale ñu, lan moo tax?
Yéeg leen, dama leen di yóbbaale rek te Yàlla tax, ndax dama leen a ñeewante lool ci naaj wu tàng yi.
Waaye ñun yoruñu xaalis pour man laa fay.
Xaalis? Non non, déedéet, laaju ma leen dara, laaju ma leen fay. Yéeg leen rek, dama leen di yóbbaale te Yàlla tax.
Waaw, yéeg leen nag, yéeg leen gaaw. Jant baa ngi nii, naaj baa ngi dugg ci biir fii, kilim baa ngi di doxatul, gaaw leen yéeg ñu dem. Ah.
Waa jërëjëf yow mbokk mu baax mi, yal na la Yàlla fay yiw. Waa jërëjëf yow mbokk mu baax mi, yal na la Yàlla fay yiw.
Ah, loolu jurut sant, lii du dara, ndax yoon wi mooy sama yoon wi may jaar. Waaye wax ma yow sama mbokk, daanaka yéen chaque jour dama leen a gis ci yoon wi ngeen di jaar, ndax fii mooy fi ngeen di liggéeyee chaque jour?
Waaw yow ku baax.
Ah, baax na, dee leen ma xaar chaque matin, dinaa leen di yóbbaale.
Danga ñuy yóbbaale?
Waaw, incha Allah, ndax ñun ñëpp ay mbokki jullit lañu.
Jërëjëf yow mbokk mi, ñu mel ni yow de bu ñu bari woon ci àdduna bi kon kenn du sonn. Jërëjëf, yal na Yàlla fay la yiw.
Àdduna amul solo, incha Allah.
Man nag sama tur maa ngi tudd Sohaybu, yow nan nga tudd?
Ah, man maa ngi tudd Muhammad.
Waaw Mohamed, bëggoon naa xam ban intention nga am ci di yóbbaale liggéeykat yi chaque jour. Comme que yóbbaale nga leen tey kay, loolu rek doyoon na. Lan moo tax nga bëgg di ko def chaque jour?
Ndax yërëmoo leen ci bis bu ne nga di leen romb ci tali bi ñu taxaw ci naaju tàng jër di xaar tata. Ànd ak loolu ñu ngi dugg ci suñu oto man ak yow kese di taal suñu kilim muy sedd, ndax yërëmoo leen ci loolu?
Waaye yow àdduna bi yëpp mënoo koo defar ba mu jekk.
Waaye man li may def nii yëpp sàkkuwuma ci lenn lu dul ngërëmal suñu borom, loolu rek laa ci sàkku ngir am ngërëmam ëllëg yamal xiyaam.
Ndax dangaa bëgg a wax ni yóbbaale ñetti liggéeykat chaque jour loolu danga ciy amuk fay?
Déedéet, bul wax ni ñett rek lañu. Xanaa gi doo gis yoon wi chaque jour bu ñuy dem. Heure bu ñuy dem dañuy romb maçon yi ci yoon wi ñoom ñëpp, te ñooñu day ñooy liggéey suñu kër yi, ñooy tabax jumaa yi, ñooy tabax école yi.
Ah, dooni ma dangaa bëgg a yóbbaale liggéeykatu dëkk bi yëpp de, te yow sa oto bi ñeenti place dong la.
Dëgg la, waaye lu tax mënuñoo jënd oto boo xam ni dana am place yu bari ngir ñuy mën a yóbbaale ñu baree bari?
Ah, xanaa dangaa dof, danga mën a jënd oto bu mag, fooy jëlee li nga koy jëndee?
1000 francs dee ngi nii.
Li may waxatee ngi nii ci sa ndof gi, 1000 francs lan la mën?
Beneen 1000 francs it moo ngi nii.
Muhammad ci noonu la tàmbalee ay paawam yu njëkk ngir di def lu baax ak ànd ci ak xemmam teef gu tar lool. Mu dajale mbooleem ay xaritam ak ay collègues ngir ñuy def lu baax. Ci lañu àndee ñoom ñëpp daal di def benn association ba daal di dajale xaalis daal di ci jënd oto bu mag boo xam ni ci lañu ko joxee maçon yi nekkoon ci dëkk boobu doon liggéey Ñu ciy dugg ñoom ñëpp ngir yërëm gi ñu leen yërëmoon ci tàngooru metti ak taxaw gi ñu daan taxaw di xaar oto bu leen yóbbu te duñ ko mën a am.
Li nga def nii lan la lay jariñ? Ndax ñi nga ko defal nii tàmmoon nañ di nekk ci naaj bi ak di yéeg ci bis yeeg a wàcc, te ñoom ñëpp kenn ku nekk ci boppam la nekk. Léegi lan la lay jariñ?
Wax naa la ba tàyyi nii, man li may def fayuk sunu boroom laa ci sàkku. Doy na rek ci ñoom ñu di ma ñaanal saa su ne.
Mais ñoom fàtt nañ ni yaay jënd oto bii di yóbbu néew ji doole ji, ñoom duñ la fàttaliku sax balay ñaanal.
Ñoom fàtte nañ ma, waaye Yàlla xam na lépp te loolu doy na sëkk.
وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين.